Li tàmbali li nga xamante ne mooy li xew tey ak Cheikh Sall. Kon tout de suite Mass, li xew tey ak Cheikh Sall.
Ci restaurant am bi ci Grand Dakar, Fatou Faye di togg añ ci jamonoy weeru koor bi. Moom soxna si di jaay añ, bu déggee ne gaz dafa manqué, xelam ci lenn képp lay dem, te muy këriñ.
Bu gaz manqué day metti si jaaykat bi, parce que li ci ëpp gaz lañuy toggee. Mais bu fekkee dafa manqué, dañuy dem jënd këriñ jaay toggee gum ko en attendant gaz di am.
Këriñ itam la borom kër yi tàmm, ñoom sax ñu toog di waxtaana ci seen diisoo bi, nga mën ci dégg ne gaz dafa manqué ci seen gox bi ci Grand Dakar.
Non, dañuy jël këriñ bi, amuñu pexe. Ku amul solution da ngay jël këriñ, parce que amoo réserve. Xam nga réserve day fekk nga am xaalis boo xam ne da nga ko bàyyi foofu si boutique bi, nga dem ba su jeexee mu jox la, wala nga jënd beneen, nga am ñaari bouteille, bàyyi ko si benn kër gi, benn nga toggee ko. Waaye benn Yàlla da lay may doole boo xam ne si benn kese nga yem.
Jamono yi gaz di faral di manqué, loolu di indi njëg li di xaw a yokku tuuti. Naka noonu diisaayu bouteille bi di wàññeeku, bu ñu sukkandikoo ci soxna yi.
Léegi moom lépp a cher, léegi vraiment lépp a cher. 2900 gaz bu ndaw bi, bu mag bi maa ngi koy jëndee 4800.
C'est trop moom, cher na trop te metti na. Barki démb ñëw naa fi si boutique bi jënd benn bouteille bu 6 9 kilos, xaw ma 6 9 kilos, xaw ma 12 kilos, ñu ma ko jaay 6500. Ba pare c'est dafa vide, y a rien de là, amul dara lu nekk si biir, tuuti la. Ba booy bu koy génne nee na ma: "Yow mère, lii oyof na de." Ma ne ko wante amul solution, il faut ma jël ko.
Ñenn ñi njortu ne gaz dafa manqué ci yenn gox yi ci Ndakaaru. Bu fekkee ne am na, borom kër yi ñoom di ragal mu yaatu. Loolee bu amee ci seeni kàddu, dana doon lu leen di indil ay gàllankoor ci weeru koor gi ñu ne.
Jërëjëf Serigne Cheikh Sall, ñoo ngi lay nuyu te di la siyaare.
Ki nga xam ne moo di Soxna Awa Ji ak suñu gan gi Oustaz Taïb Socé, di nuyu mbooleem ñi nga xam ñu ngi bàyyi xel ci réew mi ak biti réew. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Saddil lisaani nawil jonaani safi amani wasid bara yi, ñu ngi leen di nuyu, demaan mbégte ak tawfeex ak contentement di teewaat fi nga xam ne moo di iftar Boubacar.
Balaa ñuy dem rek ci sujet bi nga xam ne moom nga indi tey, lu xew tey muy ñàkkum gaz, damay nuyu ak ki nga xam ne moom moo di Oustaz Taïb Socé. Yaa Oustaz, maa ngi laa nuyu te di la siyaare.
Maa ngi lay nuyu di la fay, yaa Aboubacry, di nuyu Imam Biram Pouy, di nuyu équipe bi nga xam ne ñoo teew fii ci iftaraat. Laa koy tuddee iftaraat, mooy ay iftar yu bari, parce que weeru koor yu chaque jour am ngeen iftar. Su ñu ko boolee mooy iftaraat. Li ngeen def nag rafet na lool, yaa Boubacar, ñëw fii ci ñaari tali. Bu ne ñaari tali mooy xolu Ndakaaru. Ngeen ñëw def fi tant bu rafet bi, soxna Awa Jili tiim ndogu yu am solo yi. Lii vrai iftar la, iftaaru saib. Yonent bi doon na wax ne ittaqi naara wala bi shiqqi tamra, dee leen fegal seen bopp safara donte benn doomu tàndarma ngeen jël ko jox ko seen mbokkum julit, ndogul ko. Loolu nekk na loo xam ne dafay jaar diggante nit ki ak safara. Kon su ngeen tegee xéwal yi, am naa yaakaar ne di ñaan Yàlla hadis boobu, Yàlla na leen ko Yàlla defal, defal ko jullit ñëpp, yaa Abubakar.
Amin. Dañuy tàmbali ak ki nga xam ne moom moo di Oustaz Cheikh Sall. Alors Cheikh, gaz dafa manqué ci sujet bi nga xam ne moom la ñu gis ni jigéen ñi nekk tuuti ci ay jafe-jafe.
Jafe-jafe bu baax sax, Boubacar. Du tuuti.
Du tuuti.
Du tuuti, jafe-jafe bu bëri la. Ndax gaz, bu ñu ko waxee ñàkk na, jamono ju mën ne nekkoon dina metti, waaye day raw jamonoy koor. Li nga xam ne nag moo waral ñàkkum gaz mi, xëy na ñu bëri dañ doon xalaat li nga xam ne moo di mbirum géopolitique ak crise internationale bu am. Waaye ginnaaw bi nga xamante ne bii bés bi def na si gëstu, bés bi le jour, bu ñu xoolee tey li nga xam ne moo di journal bi, def nañ si gëstu bu yaatu. Ku dem si emedia.sn di nga ko si lire. Ki nga xam ne moo di Sophie Gladima dafay def ay leeral yu am solo yoo xam ne li mu wax moo di gaz normalement jamono ji warut a manqué Sénégal. Gaz bi warut a manqué Sénégal, ça veut dire que kon dafa am loo xamante ne bii moo am, ñu ngi ko duppee, taskatu xibaar yi ñu ngi ko duppee li nga xam ne moo di concurrence déloyale.
Concurrence déloyale.
Concurrence déloyale.
Diggante kan ak kan?
Diggante ñoo xamante ne bii ay fournisseurs la ñu war a doon, ñoo xam ne ñoo war a séddale gaz bi. Am na ñoo xam ne dégg nañ leen tey sax, mën nañ leen tudd, ku mel ni Touba Lobu gaz.
Lobu gaz.
Génn.
Génn na tey.
Ñaxtu li nga xamante ne bii moo am, ndax day jàpp ne am na ñoo xam ne ñoo teg seen loxo ci gaz bi ba mu askan wi mënuñu see jot.
Dafa am ñoo xam ne dañoo teg seen loxo ci gaz bi.
Ba askan wi mënuñu see jot.
Ba askan wi mënuñu see jot.
Te moo ne moo naa bañ a demee noonu.
Ah, loolu moom ëpp na di.
Bu fekkee ne dañuy compter, dañuy daal di jël li nga xam ne moo di contexte international bi ak crise bi am fi nga xam ne moo di diggante Ukraine ak Russie, jaare ci lii ngir man tamit yokkaat ñoom tamit li nga xam ne moo di seen stockage, ba bu fekkee ne mbir yi dem na ba manqué, ñu mën a génn ngir jaayaat ko. Loolu mooy li nga xam ne moo ub bopp askan wi jamono ji. Dugg si marché bi gis li nga xam ne moo di 6 kilos wala 9 kilos bi nga xam ne moom la ñu ëpp lu ñuy jëfandikoo, doom bu góor la daanaka jafe na lool si soxna yi. Te jafe-jafe googu nag dafa daal di dolleeku ci li nga xam ne moo di jafe-jafe yi jabi, maanaam marché yi nga xamante ni bii ndugg moo fi dikk rek, loo fi laal seer na. Maa ngi gis beneen jafe-jafe boo xam ne toftalu na ci, muy suukar si nga xam ne maa ngi dégg Aminata Assome Diatta mi ngi tontu Mimran bu CSS.
Mi ngi toll tontu Jean-Claude Mimran bu CSS.
Mimran bu moom kat Jean-Claude Mimran dafa wax ne dañoom ñoom ñu ngi am problème, seen usine bi doomu dina tëj, te li ko waral moo di dippa yi nga xamante ne bi ñoom ñu ngi koy joxe.
Ne ko Dippa mooy autorisation yi nga xam ne mooy képp koo xam ne da ngaa bëgg a importer suukar si, da ngay am autorisation ministère du commerce moo la koy jox. Waaye moom dafa am fi usine di fi bay suukar, di fi utiliser ñi nga xam di jëfandikoo ñi nga xam ne ñooy liggéey fi, am fi ay employés ak ñooñu ñëpp. Moom dafa yaakaar ne protégé wuñu ko. Dañoo bàyyi noonu nit ñi di dem di indi suukar, moom muy jaay à perte.
Waaye li ko Aminata tontu moo di dëgg la naam, am nañu xol bu métti bu fekkee nañu yëg benn société boo xam ne nar naa dem fayit wala mu am jafe-jafe. Waaye nag li ko dal bu mu ko teg ay dippa, ndax ñoom objectif bi nga xam te ne bi Sénégal am na ko suukar, bu ñuy xayma at mu jot li ñuy jëfandikoo lu mu néew ne dina toll si 240 000 tonnes, 240 000 tonnes yoo xam ne Sénégal na ko mën a jëfandikoo. Li nga xamante ne bi moom la leen CSS di fournir 140 000 tonnes dong lay toll, maanaam 140 000 tonnes. Ça veut dire que dina am 100 000 tonnes yoo xam ne gàpp lay doon. Kon ñoom bu ñu autorisé wul ñeneen indi suukar, Sénégal duñu mën a am suukar su doy. Loolu nag nekk na loo xamante ne bi leeral na ko ci wàllu woowee. Moom mu jàpp ne dañu daal di doye dal. Te yaa ngi koy wax léegi, CSS du li nga xamante ne bi suukar si mu yor yëpp si réew mi lay jógee, dañuy importer ñoom tamit di indi di jaay. Léegi nag bu fekkee ne yow dañ laa jox di pa may la yenn yi nga bañal ñu defal ko ñeneen ñi, loolu tamit day nuru ne da ngaa bëgg a accaparer wu mbir yi, te loolu da mooy indi jafe-jafe yu mel nii. Li nga xam ne nag moom laa jàpp ne saafara la si li nga xam ne moom moo am ci àdduna bi yëpp, ndaxte bu fekkee ne crise ba am diggante Ukraine ak Russie mu ngi am ay njeextel suñu dund tey jii bañ koy yëg, moo di li nga xam ne soxna Awa da koy faral di wax saa su nekk, nañuy daal di valoriser li nga xam ne moo di consommer local. Consommation locale boobu, Boubacar, yaakaar naa mooy pexe bi njëkk ngir ñu saafara jafe-jafe yi nga xam ñu ngi koy dund jamono ji.
Mais Cheikh, yow ci gaz nga ñëw, mais dégg naa ci journal midi bi ñu ne gaz am na, bateau yi nga xam ni ñooy wàccee gaz ñi ngi fii, wàccee nañu gaz ba mu doy ba noppi, am na yu taxaw bëgg wàccee gaz, kon gaz am na.
Waaw, moom laa lay wax.
Léegi jafe-jafe bi fan la ne?
Moom laa xam nga, nee naa la Sophie Gladima li mu wax leer na, mu ne gaz am nañ ci lu doy loo xam ne Sénégal jamono ji wërta ñàkk gaz. Ñi nga xam ne nag, ñi nga xam ne ñoo koy indi war koo tasaat si askan wi, ñoom ñooy nekk di def li nga xam ne moo di concurrence déloyale, ñii téye ko ñi si ëpp.
Cheikh daal, yow daal yax bi buggoo koo toj.
Xam nga dafa ni mu waxee moom diplomatiquement la waxee, Sophie Gladima.
Dañu ne dafa am société boo xam ne ay tubaaba ko moom. Dañoo téye butéelu gaz yi, bañ a weccee butéelu gaz yi ak butéelu gaz yëpp dafa interchangeabilité. Ñoom ñu téye butéelu gaz yi, bañ a delloo yeneen butéelu gaz yi. Bañ ko delloo. Kon ñeneen ñi bu ñu solee seen butéelu gaz day manqué yeneen butéelu gaz, seen butéelu gaz yeneen entreprise tubaab baa ko téye, doo ko wax.
Leer na. Léegi entreprise bi nga xam ne joxe nañ ko baaraamu tuuma muy Total.
Waaw.
Total ñu ne ñoo ndar gàjjoo gaz bi, teg seen tànk toog.
Léegi lu tax ñoom ñu def loolu?
Ne duñ ko tas.
Lu tax ñu def loolu? Lu tax du ñu delloo butéelu jàmbur yi?
Ah, mais mooy concurrence déloyale bi ma lay wax benn, mais tamit beneen bi moo di jàpp joxuñu ñu cër bi ñu waroon a am.
Seex, da nga koy toj. Dañu ne Da ci événement mars yi dañoo toj seeni boutique.
Joxuñu ñu cër. Moo tax ma ne joxuñu ñu cër, joxuñu ñu cër.
Dañoo toj seeni boutique. Xaaral Seex, dañoo toj seeni boutique. Gouvernement bi war a rembourser ñi ñu toj seeni boutique yëpp. Ñi ñu dem ku nekk ñu ne yow ñaata la ñu toj sa boutique, ñi ne toj nañ sama boutique 500 000, ñi ne toj nañ sama boutique 900 000, ñii ne ñoom ñu ne toj nañu suñuy boutique ay milliards, dolli ñu ay milliards.
Moo tax ma ne joxuñu ñu cër. Xam nga joxuñu cër moo di.
Ah, doo ko wax Seex.
Mënoo ñëw ñu autoriser la fii ngay firme internationale, ñu autoriser la si réew mi nga fiy liggéey.
Ay événement am yoo xamante ne bi indépendant de volonté wu nguur gi, gouvernement wu Sénégal, am ay li nga xamante ne bi moo di retombé, nga am si yàqu-yàqu. Tey jii nga war a fournir nit ñi li taxoon ñu jox la autorisation ngay liggéey si réew mi, nga ne doo ko def ndax dañ laa yàqaloon, da ngay fayoo ko ak askan wi, da ngay fayoo ko ak gouvernement bi. Loolu moom la xam ne dañoo ñàkk a respecté li nga xam ne moo di gouvernement wu réewum Sénégal.
Léegi gouvernement bi loolu te mu cee jóg wax ak tubaab boobu mu bàyyi suñu gaz yi nga xam ne ñoo jëm ay Puma, jëm ay Lobu, jëm ay feneen, mu dem ci ñooñu jël seeni butéel sol ko. Moo gën mu téye butéel yi. Lu tax gouvernement bi du wax ak moom?
Te gouvernement Gis nga Sophie Gladima, maa ngi lay wax ne diplomatie la doxal.
Lu tax ñun ñu ragal tubaab yi?
Maanaam bi muy def lettre bi sax tuddul kenn, tuddul kenn.
Te ñëpp xam nañu kan la.
Ñëpp xam nañ, mais tuddul kenn. Li muy wax moo di ñi nga xamante ni bu fekkee ne am nañu ko téye, ndax bu fekkee ne nangam di wiiri te joxuñul góom ba nga xamante ne bi fay mooy métti. Nañu wax ak ñi nga xam ne dañ leen di autorisé ñu dugg suñu réew, liñ ñu war rool ñu jox leen, jox ñu ko, ndax ñu ngi fi jële ay milliards yoo xam ne ñu ngi koy yóbbu ci doowu Sénégal yi nga xamante ne bi day ñu ngi dund misère seen biir kër yi, toog mën a dund dund gu ñoŋ mënuñu koo def, war a taal seen i añ mënuñu koo añ, mënuñu koo taal, ndaxte ñi nga xam ne ñooy gagné ay milliards seen i koppar yi nga xamante ne bi dërëm la, ñaar dërëm bi ñu génne seen poche, tey ñoom ñoo leen di xañ mbir, ndax dañoo wax ne da ngeen ñoo yàqaloon te dañoo meroon.
Kon yow daal tubaab yi nii la ñuy daanelee ay gouvernement, nii la ñuy daanelee gouvernement, dañuy téye li ñu moom. Dañuy téye li ñu moom, askan wa génn di xuloo, gouvernement ba daanu.
Gis nga lii si ñag bi la jëm. Lii raam si ñag bi la jëm.
Man lu garaaw laa lay wax man.
Lii moo tax ma lii raam si ñag bi la jëm.
Dañuy ñëw ci dëkk di liggéey gouvernement bi, am luñ ko laaj mu bañ, ñu téye seen yëf, askan wa sonn. Askan wi tey dafa sonn ci gaz. Askan wi bu subaa bu ñu xëyee ne dañuy marché wala dañuy grève, ñu dóor ci nit, rey ci nit, ñëpp daal di génn, nit ñi am problème, dëkk bi am problème, fekk tubaab bii moo ko indi.
Ah, ni gouvernement bi la, ñoom la ñuy defaat cause bi, mais li problème moo di duñu si seen loxo du si set wecc, ndax du fekkoon ne taxawaay bi waroon tey jii gouvernement bi taxawee na ko, dinañu dellu ginnaaw si la ñu nekk. Mais bu fekkee da ngay def ay communiqué yoo xamante ni bi yow doo leen joxoñ sax ne leen sëñ bi.
Kenn ñemewu leen.
Sëñ bi seen da ngeen a ñëw si dëkkub jàmbur. Lii mooy règle yi nga xam ne moo tënk njaay meeg njënd mi. Boo mënta wàccoog moom ay la yoon, bu fekkee mënoo leen génne léegi sax, waaye ñu teg leen sart yu wér, ñoo xam ne ñii dañoo ñëw ngir liggéeyal askan wi. Mënuñoo dund si ñaqu askan wi, ñaqu baadoole yi nga xamante ni bi bu ñu xëyee lu ñu suturloo, lu ñu bëgg saa su nekk, kenn yoru fi looy denc. Ba pare yow ngay gagné milliard, tey nga ne da ngeen maa yàqaloon, damay téye gaz bi, du ma leen ko séddale, teguñu ko fenn.
Yaa oustaz.
Jërëjëf Boubacar Diallo, di gërëm bu baax Cheikh Sall ci rubrique bi nga xam.